Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sutura, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla lafal cat dafa leen ko ak mboolem julit. Soo leen gisee ma taxaw fii, ah, fii kenn du taxaw ku dul man, ndax nag police maa fekk la bëgg te duñ ko xañ kenn. Yàlla dafa dogal ne ñun ñoo fekkee waane tubarkalla di wax rek ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit sang sang yi Seydina Mohamed, ñoo ngi ñaanal tubarkalla sunu way daw lay waane di ñaanal Alaaji Mandiaye Badiane, nga xam ni tubarkalla mooy kër gi, mooy lépp tubarkalla. Badiane Sakura Waali tey jii kan moo ko fi ñëwal? Munoon nañ ne Sam day ñëw, munoon nañ ne tubarkalla ku ne dina ñëw, waane tey jii kenn moo fi bàyyi moo ñëw, muy Assane Badiane mii tubarkalla, ànd ak rakam ji l'international Moussa Badiane tubarkalla, nga xam ni tubarkalla, ah, ñu bokk ak Amary ndey ak baay, bokk ñoom moom baay de, ndax nag Mandiaye mooy taaw, waane Alaaji Góora Badiane mooy jaat tubarkalla. Tey jii ñoom gan di ko tudd gan gu baax tubarkalla. Kon dañuy ñaan Yàlla nañ ko fekke di ko fekkewaat. Gan gi ñu tudd, ah, Amary man la woo, waane man rek la wax tur bi de. Waane kon imam Mansour Ndaw. Kon nu teewlu tubarkalla, du nuyu suñu yaay ndey nga xam ne moo uuf njaboot gi fa tabaarakallaahu, nga xam ni Amary ay doomi ndeyam ñoom Ablaye, Ousmane, Bili, ñëpp ñu ngi fi tubarkalla, ak Pape Diakhaté, mbokkam yeeg ñëpp, xaritam nga xam ne démb ñu ngi fi. Kon nu teewlu to tudd. Ana kene ci xarma, kene ci xarma? Imam, jox ko, jox ko, jox ko. Waaw, xar mi ki ci demee. Waaw, xar mi, waaw, loolu du dara, loolu du dara. Sëñ Fallou Dieng, sama waa Dieng Sala way na coro.
Sëriñ Bara mi ngi nee toog digganteem ak tubaari Njaay, digganteem ak tubaari di lenn, waaye digganteem ak tubaari kàlla macha Allah Amady Badiane mi nag di lenn.
Ki nekk ci xar bi, ki nekk ci xar bi.
Loolu faaw ma loo tax xam-xam yóbbaale ma li xañ, loolu faaw ma jabas ko.
Nee naa ko sant ngeen dama leen sama yaay jeng seen papa.
Wally Ballago Seck nekk fi waaye xelam mépp ngi fi. Ma ne Wally nekk fi waaye xelam mépp ngi fi.
Ki nekk ci xar mi, ki nekk ci xar mi, dama dimbali. Oh, am si. Sëñ Mohamed. Doomu ndey Amady tubarkalla. Imaam buy tudd ndaw la sant. Doom da yegg si.
Lewetal nañ xar mi.
Ki nekk ci xar mi, lewetal nañ ko. Ki nekk ci xar mi. Waaw, Amady nee nañ ndigal li foofu. Waaw, nee lewetal, nee lewetal.
Omar Safa ngi nee toog. Omar Safa ngi nee toog.
Waaw, bisimilah, ñu lewetal.
Digganteem ak Amady Badiane di lenn, Omar Safa ngi nee toog, moom tamit ñëw nañ.
Xaaral ma wax ne lewetal nañ ko rek nga soog ko wax tuuti. Xaaral ma saw wax ko tuuti.
Cheikh egsi na.
May
Waaye jinne xulee ngi ci jotaay bi toog. Den peeroon ci jotaay bi toog.
Jërëjëf.
Abdou Aziz ci jotaay bi toog.
Waaw, salaam. 2 minutes rek, salaam. Jërë ngeen jëf. Xool seddatu na guy. Li ñu naan penalty ba ca Sadio Mané, buñ ko raté woon coupe bi du ñëw. Penalty ba ca Sadio Mané, bu ko raté woon coupe bi du dugg Sénégal. Waane ngeen xam ni boo tuddee baay kenn du mer, soo tuddee yaay kenn du mer, soo tuddee mag kenn du mer, soo tuddee nag tubarkalla mbokk kenn du mer. Eh, doom ji Yéen a ngi may dégg, grand sëñ, yaa ngi may dégg. Moussa, ana waa Ramdaan, yéen a ngi may dégg. Del, yéen a ngi may dégg. Asana Ndongo doom ju tuddee nañ ko Ibrahima Waly Seck. Ibrahima Waly Seck, Ibrahima Waly Seck moom lañ tuddee doom. Amary, lii ma koy def man rek nga woo ne ma loo gis, ma ne ko doo ko tuddee kenn ku dul Waly Seck. Mu ne ma grand wax, ma ne ko lii laa wax, man rek la ko woo wax, man rek la ko waxtaan. Asu Kayre, Asu Kayre.
Xaali saa su nekk day génn di wax lu baax ci ñëpp, waaye rawatina ci Amady. Te gis nañ nga def ko lu bëri.
Amady suma maga moo ma yar. Amady suma maga moo ma yar, moo ma yar ci lépp nag, ba Yàlla boole ñu ñu nekk fu ñuy liggéey. Mu nekk mag bu baax, mag yoo xam ne ñun ñëpp heure bu ñu voyagé tukki, lépp lu ñu bëgg daf ñu koy defal. Man lépp lu ma sol, dal, yére ba ci kaw ba ci suuf, moo ma koy jox. Mu doon suma mag, doon mag bu baax, nekk nag Ramdaan. Boo gisee li mu am Ramdaan, moo ko liggéeyal boppam. Waaw, moo ko liggéey, ndax nit da ngay liggéey. Te Amady, dëgg Yàlla ak yonent bi, li mu liggéey Ramdaan ku ne teg na ci bëtam. Amady bëggul lu ñaaw, bëggul fu ñu waxee lu ñaaw, bëggul ku ñuy wax lu ñaaw. Amady day ñaw rek. Moom lépp loo xam ne mën na Waly, mën na may Waly liggéey mu jëm ci kanam, ci Waly jël am ndam, Amady ca loolu la ne. Moo tax nag gisagul dara.
Mu mel ni bëgg boobu mu bëgg Wally, waaye tamit yéene ko lu baax, moo tax ba ñenn ñi sax yenn saa yi dañuy jàpp ne Amady dañuy siisee, demeewul noonu.
Non, Amady siisul kenn. Ramdaan fi amul siis. Ramdaan moom fii ñëpp a bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp famille lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Ramdaan moom li ñu naan boo laalee kii laal nga kee. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Amady siisul kenn. Amady du siis. Amady juddoowul fu ñuy siis, xoolewul fu ñuy siisee. Amady defar rek la fi nekkee.
Macha Allah, gis nañ ne fu mu ne nii moom yéen a ngi am liggéey bu am solo bu rëy boo xam ne sumb ngeen ko waa Ramdaan, muy seen album international bi nga xam ne war na génn 2 fan moo ci des, rawatina disque d'or bi nga xam ne yéen a ngi koy yóotu. Ndax liggéey bi yomb na?
Non, yombul nag, parce que xam nga ne loolu moom ku ko bëgg liggéey moo koy maye, te liggéey la. Waaw, moom ku ko ma nga Paris depuis boobu ba léegi di liggéey. Kon nañ ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg daal da nga xam ni moo gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defal disque d'or boobu ba mu indi ko Sénégal ci barke Seydina Muhammad. War na ko am nag, parce que liggéey na ko, xolam may war na ko ko may, jikkoom war na ko ko may, parce que Waly yéene na ñëpp jàmm. Waly ci li muy dox ci àdduna, boo ko xoolee sax war a ngeen toog da ngay defe ni kii du woykat, parce que yorul jikkoy woykat. Waly borom baax la, nit ku yaatu la, nit ku fonk ay nitam, nit ku fonk ay mbokkam. Kon waxuma la disque d'or, defe naa ne am na lu ko raw, te incha Allah ci kàttanu Yàlla ak yonent bi dina ko jël, dina ko am ba am lu raw loolu ci barke Seydina.
Mais xaalis nee nañ sénégalais yi ñi si jënd album bëriwul de.
Waaw, non, loolu mais garaaw, bu ñu ko jëndul ñu dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Waly moo ko moom, affaire bi pour Sénégal la. Loolu nga wax noonu, delloowaat ko rek, nga dem nga waxaat ci sa téléphone nga leen nan dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Waly moom mooy indi fi ay disque d'or, déedéet. Affaire bi moom xam nga pour Sénégal la. Xam nga nit moom da ngay li ñu tubaab bi rawee mooy loolu. Waly moomul disque d'or bi wala mu koy indi fii. Waly yéen la ko, ñun la ko indil addu, ñun sénégalais yi, n'est-ce pas, congolais yi, maliens yi, nigérians yi, ak tubaab yi, français yi, c'est que ñoom ñoo koy am di ko jàppale, te seeni nit ñoo leen jàppale. Comme loolu nga wax noonu, delloowaatal ci sa téléphone boobu nga wax waa sénégalais ñu jënd jàppale ko rek.
Mais dañoo am benn affaire boo secret boo xamante ne am na woykat yu mag yoo xamante ne communiqué wuñ si, te ñooñu war nañ see communiqué. Lan moo tax loolu?
Da ngay dem ba seen kër nga laaj leen ko. Yaa ngi seen numéro wala xam nga seen kër, dama nga laaj leen ko.
Lan moo tax? Mais Waly yëgalu leen ko wala?
Non, da nga waa loolu disque d'or ay loolu ku koy yëgale nit, loolu daa am yëgle mel ni kuy ngénte wala kuy tudd. Demal seen kër nga laaj ko Waly, nga dem nga laaj leen ko ñoom.
Mais soo déggee ñenn ñi jël benn wax di ko waxantale, di ko wax si kaw, te loolu sax yenuwul maanaa, Wally dafa jënd disque d'or bi, nan la lay def en tant que bokk?
Luy jënd disque d'or?
Sénégalais yi koy wax di ko.
Waly bu doon jënd disque d'or kon dina wax, dinañ ko def ay communication ci dëkk bi pour sénégalais yi jënd ko. Waly bu doon mooy jënd disque d'or bi moom kese, kenn du dugal sa xaalis, am na ko di.
Nee nañ première voyage bi mu voyage boobu la ko doon lijjanti France de.
Loolu lijjanti la, loolu kenn koo mën a lijjanti disque d'or kat. Yow mbay mi xanaa jàngo.
Mais ñu ñëwaat ci ngénte bi, ñu gis ne Amady bi mu génnee li nga xam ne mooy baby shower, photo bi moog jabar ji bi mu ëmbee juróon na benn coow boo xam ne yéen naka ngeen dundee coow loolu fii?
Ñun nag coow miis nañ ko nag, ndax ñun coow ñuy dundal. Yaa ngi dégg? Mais dafa naa ni yéen a ngi tukki wala yéen a ngi ci net bi, jàng ngeen. Tubaab yi da ngay gis ko ëmb, du sol yére, du sol dara, di dox ci mbedd mi te duñ ko wax dëmm, duñ ko wax ngelaw. Ñun Sénégal, ñun rek ñun ñoo tàmm loolu. Un, deux, trois rek ñu naan ngelaw da koy dugg ak yooyu da koy dugg.
Mais dëkk bu nekk ak ay réalité.
Mais moom lu mu def, li mu def kañ dara néew ci, ñëpp a koy def. Modd la rek ak mu xew, ñëpp di ko def. Man mi sax dinaa ko def incha Allah.
Mais ñun dañ def fekk ni ñun aada woowuñ ko, moo tax ñu bëri.
Mais lan aadawul? Ku sa jabar ëmb, bu la neexee nga def lu la saf. Day jabaru kenn, jabaram la di. Ah, jabaram la di, moom moo ko moom. Waaw, bu ko neexee def lu daal def lu ko saf. Loolu la rek. Sénégal moom fii moom lu nekk la ñuy wax. Bu ñu bàyyiwul nag, ku jug yor téléphone wala ku jug yor caméra wala yor micro te demoo jàngi ju ko, di ngeen tas dëkk bi. Ak ñi ma ko sañ a wax nag. Kon fokk nag journaliste dañ koy jàng, du n'importe quoi. Am na ci yenn journaliste yoo xam ne wax dëgg Yàlla ak yonent bi, sama classe gi nga xam ne ay géwal lañ, woyaan rek lan man. Soo ma joxee micro ak caméra damay wax rek. Waaw, pay yow, pay ci yow moom, yow pay ci yow, ndax yow moom ba nga duggee ci fi nga yàq lépp. Yow moom ba nga ca duggee, yow mbay nga ko yàq. Waaw, affaire yi du question loolu, affaire yi dañ koy jàng. Dañuy dem xool ko, jàng ko ba mokkal ko ba mën ko. Mais léegi moom da ngay mën a yuuxu, mën a wax rek ñu teg la ci télé yi.
Bëri wax.
Bari wax rek ñu teg la ci télé yi. Ngay wax loo xam ne tegoo ko fenn. Yéen a taal dëkk bi de, jaxase ngeen dëkk bi, ruube ngeen dëkk bi. Waaw, fii nag yooyu amu fi. Fii ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Xaali, mais dégg naa am nga ko dóoranteel Ramadaan, dóorante bu méttee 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 jamono ji.
Dóor yow moom da ngay inventé.
Sentir sa bopp.
Yow moom da ngay inventé di wax rek.
Ba ah.
Yow moom Yow moom da ngay inventé rek. Xanaa yow du xanaa yow laa wax xeexal, yow laa wax xeexal. Yow moom da ngay xalaat di wax rek.
Angleterre demoo te demoo.
Angleterre bi.
Demoo de.
La moo tax?
Demoo.
Non, Angleterre bi mënu ma dem parce que tournée. Waaw, li tax demuma, posé nga ma question bu baax, bu garaaw sax. Angleterre bi li tax demuma, mënu ma dem Amérique, wër àdduna bépp. Ah, mais tamit ñam-ñamali da ngay ñamali.
Awa bànna yaa ko fa ëpp njëriñ.
Non, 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 loolu amul foofu. Ñun amuñu Ramadaan, ñun Ramadaan amuñu problème boobu. Ñun Ramadaan tukki safa tukki kiyatuñu parce que dem nañ fépp. Ah, ñun moom Ramadaan tukki moom dem nañ fépp. Ñun Ramadaan musicien yëpp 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 koo ci gis, wallahi azim, barke Seydina Muhammad, amuñu problème mu tukki. Rawatina nag man nga xam ne 92 laa commencé tukki, boobu maa ngi am 8 ans. Ah, kon booba tukki garaawul. Ba pare Waly wërale ma fu ne ci àdduna bi, dem naa fu ne, Waly fu ne la ma yóbbu. Naka ngay jàppe nit ki def passeport du Amérique 10 ans, Angleterre googu ngay tudd 4 ans, Sengeñ 4 ans, nga naan ko ay Angleterre demoo? Loolu du wax. Dem nañ fépp ñun. Mbay moom.
Naa yaag Arma dañ leen a mere si pet te waxuñu leen ko. Yaag Arma kay.
Déedéet, maak Arma ñoo mere ci pet kay, boo tax kenn waxuñu. Waaw, loolu baax na. Léegi nag ñun kan moo ñu mere? Mbay kenn merewuñu. Mbay dafa neex.
Ñun Xaali, jërëjëf.
Waaw, mais gars yi ñu ngi sant bu baax nag, di kontaan ci yéen nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk affaire yi, Yàlla xéwale affaire yi ci barke Seydina Muhammad. Ah, di wax nag ñun àdduna bi laay wax na ñëpp ñaanal Yàlla Waly. Billahi wallahi taala, nekkul lu ma nekk musicien, déedéet, taxul may wax de. Jàmbaar la, jàmbaar la, gaynde la, bañkat la. Te boo ñu xoolee ñun ay musicien Waly rek, xam nga nit mënoo wax ci nit te feeñul ci yow. Mais n'est-ce pas, li ñuy wax nii, yéen ñii ñëpp ku ci nekk am nga ci loo xam ne gis nga ko ci gaay yi. Waly bëggul ku mer, bëggul kuy néewal nit doole. Kon lii mu dem wuti ji, nga xam ne du koo dem wuti ji, du pour moom de. Ama boo nekkee sa kër jàngoo moom, da ngay defe ne disque d'or bi pour Waly. Déedéet, du pour Waly. Disque d'or bi pour Sénégal la, suñu ndam la ñun ñëpp, parce que Congolais yeeg Nigériens yeeg Pël Fuuta yeeg ñi koy jël kenn gënuñu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla jox ci barke Seydina Muhammad. Lépp lu mu bëgg moom Waly ci biir xolam ak ci musique am, Yàlla bu ko kenn raw ci barke Sëñ Bamba. Jërëjëf. Aja.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.